Bienvenue dans votre émission Jotaay bi. Nii nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di jiital ci néew bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Waaye itam noonu la ñuy nuyoo mboolem ëttu këru diine yi, ziar nañ leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di amaan mbégte fa seen àndaat ak yéen seen émission Jotaay bi. Waaye itam fa seen ci ànd ak Serigne Fallou Lo saa su nekk, muy am samedi bu nekk bu 20h jotee jàpp 21h incha Allah. Tey ñu fas yéene ci ànd ak sunu invité, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, jotaay bi dinañ leen fendil ndaanaan. Chaque émission ñu leen fi ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté. Kon bu ko defee rek, incha Allah, dañuy bàyyi sama waa ji mu nuyoo rek, ñu daal di yaatal li nga xamante ni moo di émission bi, Sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Fallou. Asalaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice Baol Média. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp, Yàlla may leen wér ak wérle, di amaat mbégte di ànd ak yow ci seen émission Jotaay bi, samedi bu jot bu 20h jotee, di dalal suñu gan ki nga xam ne nag moom xawoon naa xat lool, mais ak disponibilité moo tax mu ñëw, sëñ Fallou.
Am na solo tarkalla. Bu ko defee rek, comme ni mu ko waxee rek, dañu daal di njëkkante ak waxtu wi, di leen xamal ne ñu ngi ànd ak Saliou Diop di représentant karimiste Mbacké. Moom la ñu fas yéene àndal tey ci émission bi, fas yéene yaatal incha Allah. Bu ko defee rek, comme ni ko Serigne Fallou waxee, sama compagnon de guerre moom la ñuy àndal saa su nekk. Dañuy bàyyi Serigne Fallou rek, dañuy bàyyi Serigne Saliou mu nuyoo rek incha Allah. Bu ko defee ñu daal di yaatal émission bi. Serigne Saliou, nii nañ la, di am mbégte di ànd ak yow ci émission Jotaay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ technicien, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu bu baax it mboolem auditeur bu ñuy déglu ak auditrice yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nuyu sunu waa ji bu baax, sëñ Fallou mi nga xam ne tey sunu teew fii ci moom la jaar. Comme noonu mu ko waxee rek, ñu nekkoon ci ay programme yu ci xat-xat yu doy waar, mais itam comme doonoo joxe sunu kàddu, nanu bàyyi lépp rek daal di ñëw. Ñi ngi sant bu baax nag, tey nuyu waa askanu Mbàkke képp, di ñaan Yàlla lu nu waxtaane fii rek Yàlla doon njariñ pour askan wi.
Am na solo. Bu ko defee kon noonu la, dañu daal di door rek waxtaan bi, daal di bàyyi Sëñ Fallou mu daal di ubbi. Bu ko defee ñu daal di ñëw yaatal émission bi.
Jërëjëf sëñ Fallou. Baye Sall, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm, di wax ne la yaa ngi ci seen émission Jotaay bi fii ci 88.5 ci Bawol Média, Bawol FM. Ñuy nuyu tamit mbokki auditeurs yi ñuy suivre ci live bi Facebook ak YouTube bi. Baye Sall, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dalal la ba pare, xam naa li ñuy njëkk laaj rek mooy li Sénégalais yëpp di laaj: ana Karim Wade?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Ñu continuer tuuti ci nuyoo yi, ñu nuyu waa section PDS bu Mbàkke bi yëpp. Su nu ko waxee rek, mën naa ne nuyu nañ responsable yëpp, mais nag di beral nuyoo particulièrement Fallou Gueye, sunu coordinateur mouvement Karimiste international. Waxtaan nañ ci avant may ñëw fii ci émission bi. Fallou, laaj nga laaj bu am solo, muy lu ñëpp di laaj, muy ana Karim Wade. Loolu nag moom dana neex, dana ma neex trop pour ñu tontu ci, parce que Karim Wade, ku nekk xam na fi ñu jëm, moom candidat la ca ñu jëm ci élection présidentielle, te yaakaar naa ne mooy candidat bi nga xam ne mooy candidat la solution de Sénégal, mooy candidat bi nga xam ne moo gën pour Sénégal. Kan bokk kan, yaakaar naa ne nit moom munul ne candidat laa, dama bëgg jëlum réew ba noppi nekk ci ab roqam bañ a ñëw. Kan yaakaar naa ne loolu moom yàggatul, ndaxte ku nekk xam na fi mu toll nii ci parti bi ñi ngi amal ay activités yu mel ne taxawal ay section, ay secteur, ay fédération, te ku nekk dégg na ñu annoncé ne sunu congrès bi nga xam ne ñu ngi koy waaj, sunu jàppee date bi, jour boobu Karim Wade daf ko war a fekk si, te loolu yàggatul, ci sunu kanam la. Kan Karim Wade mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw, mi ngi jógee Qatar di ñëw.
Waaw.
Mais gis nañ ne Karim bi mu fi jógee ba léegi Karim waxul tak Sénégal yi, deful dara. Jàpp ngeen fi congrès renvoyé ko parce que boobu dañu yaakaaroon ne Karim dina ñëw. Est-ce que moom Karim taxaw na pour bëgg a doon président du Sénégal? Ndaxte man musuma dégg fu mu ne bëgg naa doon président du Sénégal.
Waaw sëñ Fallou, jërëjëf, question bi am na solo. Karim Wade, yaakaar naa ne boo taxawee sax na communiqué woo, waxut ak Sénégal yi, yaakaar naa yow sa bopp man dinaa la delloo laaj boobu en tant que journaliste. Te ku nekk xam na Karim Wade su dee wax ci média bi ci lay jaar pour wax ak Sénégal yi. Te yaakaar naa ne boo dee suivre Karim Wade, da nga dégg discours bi mu def élection 2019, Génne programme am teg wax ci lu yaatu, lu bare bari, lu bari lu Sénégal yi di dund tey. Démb lu Karim Wade programmé woon la ba wax ci pour am ci yéene saafara ko. Kan yaakaar naa ne boo nee Karim Wade communiqué wut, waxut ak Sénégal yi, man na dama xaw a jaaxal ñun ñi nga xam ne nag.
Su mu nee communiqué wul, c'est-à-dire buy wax tubaab lay wax, te sama classe gi déggul tubaab.
Ah, mais Sénégal fi mu toll nii, ñun ci ban pays ci lañ bokk? 95% yëpp dañuy làkk tubaab ah.
Waaw, mais suñu maam ji nekk ci àll bi nga xam ne déggul tubaab, déggul nasaraan, kooku Karim bu koy campagne, naka lay campagne?
Non, Karim Wade ci boppam dafa am ay lieutenant yoo xam ne ñoo ko nekkal ci terrain bi, te yaakaar naa ne ñun ñii moom duñ gan ci liggéey bi, jàkkaarloo nañu fekk ndaanaan bu ne, te lépp lu ñu war a def wala lu ñu war a wax, ñu ngi koy wax, ñu ngi ko war a wax, ñu ngi koy dégg, te ñu ngi ñi ciy topp it, ñu ngi ci jur résultat. Loolu moo téye suñu parti bi ba léegi.
Waaw, non, xam naa ne am na ay lieutenant yu nekk ci terrain bi di ko doxal. Mais moom.
Mi ngi Fallou, loolu laa la wax, dama laa wax ne la Karim Wade mi ngi communiqué, te bu dee communiqué ci seeni loxo ci lay jaar doo ko yegsi ci base bi. Kan yaakaar naa ne loolu moom.
Non, comme par exemple su ñëwoon Mbàkke di campagne.
Loolu mi ngi suñ kanam, yàggatul, day wax ak.
Su ñëwee wolof yu leer lay wax.
Wolof lay wax yu leer nañ. Man mii di wax ak yow, fekk naa Karim Wade Rëbës.
Waaw.
Te man yaakaar naa ne samay tubaab soreewul noonu.
Déedéet.
Waaw.
Waaw.
Saliou, na nga def, maa ngi fi.
Non,
maa ànd ak sama coordinateur Fallou Gueye, fekk naa ko Rëbës, mu ñu wax ak wolof yu leer, yaatal ci yu bari.
Waaw.
Ñu jàmm sante. Karim Wade mii nga xam ne moom lan xam, muy doomu Abdoulaye Wade, doomu Sénégal, namp wolof ci réew mi. Mi ngi ñëw.
Wolof. Karim nampul wolof.
Danga naan mosoo koo gis mu wax wolof.
Waaw, mais yaayam Non, papa Mooy sénégalais, mooy wolof, mais yaam naar la.
Karim Wade wolof lay wax. Wa léegi loolu loo bëggaat? Yow wax nga wax bi, doom kan lay jël? Ci baayam lay jël wala yaayam? Karim Wade mënoon naa sant Mendy, mënoon naa sant la Wade la sant, comme jël na ci baayam kay, yaakaar naa looy waxaat.
Mais doom mën na- Waaw, d'accord. Léegi Baye Zale, Karim jiiñ nañ ko fi ay milliards, arrêté ko fi, def ay at wala ay weer, mu am lu mu wax, ñu exilé ko mu génn. Mais lan moo tax mu nangu ñu exilé ko mu génn ba léegi nanguwul te résister comme ni gars yi résister ci biir?
D'accord Fallou, jërëjëf ci question bi. Boo ma laajul woon loolu sax, dinaa la laaj lan moo tax laajoo ma loolu.
Waaw.
Parce que ku nekk dégg na Karim Wade bi ñu koy giñ ay milliards, giñ nañ ko ba giñ ko Dubai Port World.
Waaw.
Giñ nañ ko ba giñ ko alal ju takk ju bari yoo xam ne dana Karim Wade moo ko jël. Mais nag Fallou, man mënuma laa yóbbu ci yoon ne la yaa jël sama 1000 francs te indiwuma preuve. Xam nga li gën a metti, ki ngay giñ ba noppi ne ko yow yaay prouvé li ma la giñ ne sa jëloo ko. Li gën a metti rek déjà foofu la metti te toll. Karim Wade am dignitaire bu tolloog ne lu ngeen jàpp ne man maa ko moom, kayit bu dee kayita leen koy jox sama signature, bind leen ñëw ma signé ko, ngeen jot ca loolu, pour rek weddi ne loolu ñu koy wax waxal la du dëgg.
Lan moo tax mu nangoo génn?
Bi ci topp Waaw, déglu ma rek, maa ngi ñëw ci question bi, parewu ma. Bi ci topp mooy yaakaar naa ku nekk gis na CREI yi ni muy doxee ak procureur bi fi nekkoon muy Ali Ndaw. Yéen a ngi koy dégg fan yii yëpp ci xibaar bi, li muy wax ci Karim Wade lu leer la, lu leer loo xam ne Mimi Touré mi fi nekkoon à l'époque wax na ne CREI yi lijjanti na 200 milliards ci topp gi mu doon topp traque bee ban ak te loolu ci ñun ci firnde yi la mën a jox. CREI yi jëlewul un franc ci Karim Wade, bañ na ko ba dafa saisir ay jaaroy jabaram yoo xam ne héritage la pour ay doomam, ay jaaro lu mu denc. Loolu dafa ñaaw, loolu fu nu toog dañ koy wax.
Non, man dama bëgg a xam lan moo tax mu nangu génn ñu exilé ko.
Waaw, xam nga Fallou, dafay am loo xam ne day am, bu amee nag loolu moom ku nekk dana ci indi sa version, mais li nu jàpp ba jàpp ko, Karim da noon nit koo xam ne nit ku am kilifa la, nit ku am it taalibe la, warma la. Ku nekk dégg na sunu sang su baax si fi nekkoon muy sëñ Sidi Mokhtar ak sëñ Moustapha si ñooñu yéene ji nu amoon ci Karim Wade pour mu génn ci kaso ba des ci réew mi. Mais nag malheureusement Macky Sall mi ne jàkkaarloo du dégg, amut kilifa, amut ku muy waxal. Ba noppi dégg ngeen it Ablaye Wade taxaw fi publiquement wax ne dama jël sama confiance jox ko Madické Niang mu jëm ma paaka ci ginnaaw, paaka ci digg ginnaaw, parce que mooy waxtaan wi doon am ci loolu waxul woon dëgg Ablaye Wade, waxul woon dëgg sëñ Sidi Mokhtar. Karim Wade amul ndigal dem Qatar. Ñu defar ko passeport benn fan day cëppeelu mu jeex ci biir kaso. Ban prisonnier nga mas a gis loolu? Ñu déplacé daaf fan ñuy defaree passeport, ñëw indi la ci biir kaso, defal la passeport benn fan, cëppeelu Qatar, passeport bi jeex.
Loolu lépp Complice wu Madické Niang ci lañ nekk, nangu nañ ko, mais loolu yéen ñi nga xam ne yéen leen teewoon prison, bu ngeen ko nanguwul woon du am.
Déggu li ma la wax ci biir wax bi xanaa. Karim Wade, ku nekk xam na ne bañ moo tax mu def 3 ans et demi ci kaso.
Mais li tax Biñ koy defal passeport bi pour visa, lan moo tax bañu?
Waa loolu Fallou, da ngay déglu.
Waaw.
Dama laa wax ne la ku ne la Karim, ku nekk dégg na dafa am kilifa. Te loolu waxtaan wi tege téeméer ne côté bu nekk, te moom moo bokk tege téeméer affaire bi. Kilifaam gi nga xam ne nag moom la wax aslamtu nafsi, jébbalu ci moom, yaakaar ko, jox ko ndigal lu dem. Loolu moo indi loolu. Te dëgg ja feeñut woon.
Muy dem ci ndigal la demee.
Ci ndigal la demee. Mais du ay conditions yu Macky Sall teg.
Waa léegi xam
Karim Wade, décision bi mu jëloon, la mu toog 3 ans et demi ci kaso, mën na faa toog 5 ans, 6 ans ya mu amoon comme peine.
Waa léegi yéen tase ngeen, Macky moo leen exilé, ngeen génn, ngeen tase ak moom ca Màkka ja, am na lu ngeen fa wax. Bi ngeen jógee ci Qatar, Coupe du monde bi, ngeen tasewaat, am na lu ngeen fa wax. Est-ce que loolu lépp nekkul complicité boo xam ne seen diggante la ak moom?
Waaw, léegi nag jërëjëf, parce que ku nekk xam na PDS.
Waaw.
Lancé bi mu jël ba mu perte nguur ba léegi, PDS rek ko jël ci Sénégal, parce que kenn mësuñu fekk ñuy wax ak président Macky Sall, kenn mësuñu. Nit ñi nag lu leen wax neex la ñuy commentaire. Qatar ñii neen Macky Sall dem na fa, effectivement dem na fa, daje na Karim Wade stade, mais ku nekk gis na Karim Wade fi mu jaar ba yéeg ci kaw tribune bi, jaarul sax ay verre.
Waaw, ba recevoir leen. Waaw, après match bi recevoiru leen.
Voilà, recevoirul kenn. Moom dafa ñëw publiquement, sénégalais la, sénégalais football, ñëw jaar ci tribune bi, saafonteeg sénégalais yi, pare wàcc dem seetaani ji match bi këram, seetaani wu ko sax stade. Ma wax la loolu. Mais amul benn Macky Sall nag lu mu bëggoon la nag, président lu mu bëggoon la Karim Wade recevoir ko, mais malheureusement loolu mujjul am.
Màkka ji tamit recevoiru leen.
Màkk ji dafa doxi soxlaa, mu doxi soxlaa, malheureusement loolu amul.
Ok, kon nag seen émission jotaay baa ngi noonu. Sëñ Fallou, ñu bàyyi Fallou moom mu doxal, beneen Fallou bi doxal.
Waaw, am na solo. Xam naa tarkal la 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Dañu daal di dellusiwaat rek ci question boobu nga xamante ni posé nga ko, sëñ Fallou, mu jëm ci wàllum Karim. Karim ñoo tuumaal ko, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Karim ñu xëy ñu laajte ko, ñu ne yóbbu nañ ko Qatar. Ñu xëyaat un bon jour ñu ne dañoo bëgg a amnistier Karim ak Khalifa. Ñu dégg Karim ne moom du d'accord amnistier bi ci ñi nga xamante ñooy ay àndandoom. Un bon jour ñu ne Karim mën na participer ci élection yi parce que dem nañ dialogue. Lan ngeen jàngate ci loolu? Ak loolu bu ngeen ko nangoo, lan ngeen di wax askan bi?
Jërëjëf sëñ Fallou, sa question boobu dana ma neex pour ma tontu ci, ndaxte ku nekk xam na ne Karim Wade moom, li ma wax sëñ Fallou léegi rek ci jàpp gi. Waaye Sénégal yi ñoo ko war a amal njukkal, ñoo ko war a delloo njukkal Karim Wade ci boppam. Pourquoi? Parce que fi mu toll nii, heure bii dafa waroon a fekk ci gouvernement Macky Sall, képp ku yor xaalisu Sénégal nga dugg sa néeg di pooj di gundaandaat ba ilaa yu mi din abada, yoon mun la teg loxo. Li waral loolu, li waral ma wax loolu mooy ku nekk dégg na Macky Sall toog ci télévision France yi wax ci amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Loolu la ko tege tembe ba amul mooy Karim Wade. Ku nekk dégg na lim ci wax, nee na du négocier wut, ñaanut, kenn du ko amnistie. Ba ay sa tamit dañuy topp lii ñoo xam ne moom lañ teg ci daram pour ñu setal ko. Loolu moom ku nekk dégg na Karim tontoo ci noonu. Kan bu amnistie amut ba état bi jaaxle jaaxle gu tolloog ak ministre Macky Sall yii ak dëng-dëng yi ñu def ci état bi, jaaxle jaaxle gu tolloog jaaxle gi ñu war a jaaxle jaaxle ci Karim Wade. Loolu kan Sénégal yi ñoo war a delloo njukkal Karim Wade, parce que heure bii bu fekkoon Karim Wade nangu na amnistie ban ko doon wax, man Fallou su ma sàccoon milliards yi Sénégal, su ma toogee damay nelaw, su ma tëddee damay nelaw. Waaw.
Lan moo waral loolu?
Léegi
Lan moo waral loolu amnistie bi? Parce que ku nekk xam na ne amnistie moom du ay fee la ñuy amnistie. Dañuy jël décret bi, bu dee wàcc ci, bu dee dem Assemblée nationale, dañ naan telle date ba telle date lépp lu fi waay def moom Sénégal toppatu la ci, jéggal na la. Léegi nag loolu ñun ñu am ay intérêt fii ci réew mi, ay intérêt yoo xam ne ay pétrole bu lóob mi ngi fi, ku nekk dégg na ay dossiers yu mag yuñ fi épinglé, ay ministre mi ngi fi. Yooyu yëpp tey jii su fekkoon Karim Wade nangu na amnistie boobu ñu doon wax, loolu ci lay dugg, te bu boobaa day daal di niin moom moo yoral askan wi ak Sénégal àq ju tolloog ju kenn xamul nu mu toll. Te loolu Karim Wade jomb na loolu.
Doomu Sénégal la, doomu Ablaye Wade la, nit ku set, ku sell, ku yiw, ku baax te bëgg réew mi. Moo tax mu comprendre loolu, tax mu bañ amnistie bi.
Waaw.
Sëñ Fall.
Léegi li jaaxal askan bi, ñenn ci askan bi leen jaaxal mooy Karim nangul ko am ci amnistie parce que moom dafa gëm dañ ko tuumaal, mais Karim boobu tey moo nangu pour participer ci ay élections.
Waaw, parce que xam nga sénégalais la. Ndax ku nekk xam ne bi ñu koy condamné, juge bi doon joxe verdict bi, Yàlla ko Yàlla yërëm, muy Henri Grégoire Diop, daf ko condamné ci façon boo xam ne Karim Wade du perte droit civique et politique. Mais ci politique gu Macky Sall 2019 ñu war a dem élection. Mu xam ne bu demee conseil constitutionnel dana valider candidature am, ñoom ñu dem modifier code électoral bi pour xañ Karim Wade candidat am. Bi Yàlla dogalee nag jamono di dox ba Karim Wade am ci ñoom dëgg, ndax ku nekk gis na li fi am, parce que am ci ñoom dëgg mënul passé suppression de CREI yi kin ci atte woon mi ngi dund, gumbut, patut, laggiwut, naagut, te ku nekk xam ne loolu kombaam la woon. Tey jii ñu wëlbatikuwaat lan defoon ne baaxut, indiwaat ko ba Karim Wade amaat ay droit mën a poser candidat. Kan nag xeex ba mu nekkoon ci lancé boobu ca la nekk ba léegi, day jël réew mi te bu ëllëgee dossier yooyu ñu tegoon ci taabal ji dana ko tegaat ci taabal ji leer.
Mais xam lan moo ma jaaxal? Karim moom ci boppam doon sàkku ñu àtte ko mu leer.
Wa loolu ba léegi jugu ca. Déggoo li ma la wax.
Te ba tey Ba tey àtte bi amagul, Karim ñu mën koo jox ay possibilité pour moom mu participer ci élection 2024.
Voilà, dama laa wax, déggoo ma xanaa, dama laa wax ne la ki defoon li mu def xam ne baaxul, teg ko ci ay tappale yi kase, kooku moo dellusiwaat ba léegi. Karim Wade ñaanut, laajut, fa mu toog fa la toog, jàpp ñaamuram, di liggéey ab liggéeyam, di waxtaan ak ay militant ak i responsable am. Kooku bu demee ba xam ne la mu defoon baaxul, mu delloosi ko, moom itam yoon may ko mu delluwaat. Li muy wax dëgg la, day dem laaji réew mi comme ñëpp. Loolu nag laa bëgg mu leer ci sa bopp.
Maanaam actuellement kon li ñu mën a jàpp mooy yéen maanaam dañ leen a tuumaal, li ñu leen wax du yéen.
Loolu mooy li leer.
Mais léegi lan moo ñu ci leer ñun askan bi?
Ah waa, léegi loolu da ngeen koy laaj nag un président nag, parce que man tam da ngeen ko
Mais yéen dañ ci am part de responsabilité parce que yéen pour mu leer askan bi moo mën a permettre ngeen taxaw wax ak askan bi.
Waa, xam nga ñun part de responsable mënul passé ñu wax état ne ko loo boo jàppee ne bâtiment bii ñu toog ñun ñoo ko moom, bu dee kayit moo la koy jox, ñëwal indi kayit ñu signal la. Part de responsable mënut passé loolu, parce que man tam nit la kese laa. Boo ma nee yaa sàcc nangam ba noppi ne ma yaa koy prouver, ci naka laa koy prouver? Fàllu man yaa ma yow laa yóbbu ci yoon, maay indi proof yi ma yi tax ma indi la ci yoon. Kan part de responsabilité fan la ne?
D'accord, léegi Karim dafay bokk. Khalifa dafay Khalifa dafay bokk.
Incha Allah.
Léegi ñun askan bi sunu xaalis xamuñu ci état bi la nekk, xamuñ ci Karim, xamuñu.
Karim Wade pare na pour leeral lépp bis bu jotee réew mi, incha Allah.
Mais est-ce que waru ko woon a leeral ba pare?
Leeral gi mënut a passé lii, dem tribunal taxaw. Leeral gi kay mënut a passé lii. Xanaa li ma la wax déggoo ko, sëñ bi, sëñ Fallou, xanaa dama laa wax ne la ki wax ne la yaa moom lii, yaa moom lii, yaa moom lii, mu ne la lu ngeen yaakaar ne maa ko moom ak li ngeen di topp fu mu nekk, bu dee aw signature moo leen ko jox, ñëw leen indi kayit ma signal leen ko. Ki la wax loolu kay xanaa nag wax na la lu leer. Ñoom ñi wax ñoo war a jàkkaarloog Sénégal yi ne leen kat ay la yéwén doomi Ablaye Wade ji kat nit ku sell te nag def nan ko de, ndax cour contrôle yi nga xam ne ñoo am Sénégal te di contrôler te di épingler ministre yi, nee nañ ay la yéwén ministère yi Karim Wade yoroon, xaalis bi ñu ko doon jox mi ngi ko doon jaarale fi mu war a jaar, amul luñ ko toppee. Kan ñoom li ñu ko toppee mooy enrichissement illicite, jël yëfu fàllu, yëfu ma dem ma Paate ne ko Karim Wade yaa ko moom, c'est force. Karim Wade tontu leen ne leen lu ngeen yaakaar ne maa ko moom te signature moo leen koy jox, ñëw leen ma signé leen ko. Loolu kay lu leer mënu ko passé.
Waaw.
Tarkalla Sëñ Fallu.
Aha, Baye Sall, Karim jamonoy papaam nekkoon na fi ministre jaww ji ak suuf bi ak ndox bi, yor portefeuille yu bari. Ñu gis ne bi mu yoree portefeuille yooyu tamit am na ñoo xam ne dañ cee àndoon, mais am na si ñoo xam ne ànduñu si woon. Ci la ko problème yu bari nii dikkee. Ñu retourné Antoine mi nga xam ne moo nekkoon ministre, moo nekkoon CREI, procureur juge ko, ñooñu ñëpp Antoine moo taxawaat ñooñu ne setal ko, yoru ko. Ñu jiiñ la fee, ñëw setal la fee. Mais ñaari wax yooyu yéen naka ngeen ko mën a jàngate ci seen biir?
Ñun loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que sant Yàlla mënut a paase ki la giñ mi ngi en cours, yow min giñ yaa ngi taxaw.
Kan ki la giñ bu demee ba seet na lam la giñoon, war na caa waxaat, mu waxaatal ca boppam te amu ca kersa sénégalais yi. Kan yow min giñ da ngaa war a sant Yàlla. Bi ci topp, Karim mi nga xam ne yoroon na fi ay ministère, tudd nga ko, am ñoo xam ne ànduñu ci Sénégal, noonu lay demee. Kenn mënut a yor lenn ñëpp ànd ci. Waaye ku nekk dégg na communication bi Abdoulaye Wade communiqué wax ne sama doom moo leen dàq jàng, moo leen dàq liggéey. Benn quelqu'un la boo xam ne liggéey rek lay def.
Waaw non. Maanaam Baye Zale, dinaa la dagg foofu parce que képp ku munti doon danga naan sama doom lim mën seen doom mënu ko. Mais ni ngeen ko bëgg a jàppee PDS, yéen da ngeen bëgg a jàppee Sénégal réewum donnoo.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Non, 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 non.
Après Baye doom moo war a toog.
Non, Sénégal dañuy fal, dañuy dem élection, dem ci urne yi daal di fal.
Non, papaam daf ñu bëggoon a imposer Karim.
Da nga naan diabolisation yi fi doon am wax yi.
Waaw.
Papaam loolu la indi woon. Gis nga papaam mat gi mat li mu doon.
Waaw.
Moo tax keroog bi mu bëggee indi Assemblée nationale quart bloquant 25 % yi. Gars yi ñu jox leen autorisation ñu dem ci buntu Assemblée nationale di fa ñaxtu. Papaam dellu ginnaaw ci projet de loi boobu. Mat moo tax mu dellu ci ginnaaw.
Waaw, mais projet de loi boobu bu delluwul woon, yeneen problème mooy am, parce que li ma la wax moo ci nekk, moom dafa bëggoon a ñëw imposer ne man su ma fi jógee Karim rek moo mën a yor Sénégal, xam nga. Souvent li ngay non, xaaral xaaral xaaral, parce que xam nga mooy problème bi fi ne koo wax Karim Wade mu ne yéen nii ni campagne, man dafa xaw a métti sama bopp, mooy ku dul Karim Wade warta mën a yor Sénégal.
Non Fallou, mënuma d'accord ak yow ci loolu parce que parce que parce que ku nekk xam na, parce que ni xam na ni politique yi gis nga li xew.
Ça veut dire kon Sénégal yi fi nekk yëpp ay nilaar lañ.
Non, nekkuñu foofu.
Waaw, acca.
Nekkuñu foofu. Ñun danoo yor mbër.
Mbër.
Xam li mu man.
Kon ñeneen ñi du ñuy mbër.
Man sama mbër laa xam, damay bëri ji de.
Waaw, Ablaye Wade nag, Ablaye Wade nag daan na wax jóge ca làmb cay bàkku moo gën jëm ca làmb cay bàkku.
Ñeneen ñi mënuñu doon mbër, dama sama mbër laa xam. Waa déggoo ma xanaa li ma la wax, dama ne la man sama mbër laa xam.
Te wóolu nga ko.
Sama mbër laa xam te wóolu naa ko. Sama mbër laa xam te wóolu naa ko ndax gis naa li ko baayam dénkoon, Sénégal yi dénk ko ci réew mi. Résultat bi mu ci am ba léegi ba nii tey jii. Kan yaakaar naa ne suñu tolloo fii, allah kulli haal, Yàlla may ko sago, Yàlla may ko ay moyens, Yàlla may ko jumtukaay bu tolloog PDS, bu dundee na ni PDS dundee, kooku bu présenté wut sax yoreel na Sénégalais yi àq. Allah kulli haal dafa war a présenté wu.
Ah, ci yan base?
Ci yenn base? Xam naa ne am njàngam may na ko de.
Non, njàng moom.
Relation bi ko Yàlla defal ak waa bitim réew it may na ko ko. Te réew mi luñ soxla mu dox. Te fii Sénégal tollu tembe, Karim Wade dund na Qatar. Fii Sénégal tollu tembe, Qatar bi fa Karim Wade di dem, ñu toll ci am pétrole ak gaz. Ci naka lañ koy mën a exploiter ba mu delluwaat ci askan wi. Karim Wade dund na ko. Kan Karim Wade yor na jumtukaay bu wér ci Sénégal fi mu toll ci pétrole ak gaz, bu yoree réew mi, réew mi dox.
Donc suñu ingénieurs yi fi nekk ñoom dunduñu loolu, amuñu boobu expérience.
Xawmuma ku dund, man ki ma xam te topp ko mooy Karim Wade.
Léegi daal Sénégal góote gi mu dugg moom ku dul Karim si yow jàpp nga ne mënu ko cee génne.
Mënu ko ci génne. Xoolal ñaata candidat la ñu am. Am na deux cent et quelques personnes, 215.
Ñu ngi ci deux cent nangam 15, waaw, 215 personnes.
Pourtant trois personnes da ngay dégg ñu koy tudd de.
Waaw.
Karim Wade, Amadou Ba, Khalifa Sall. Man ñi ci des sax xawma leen. Loolu problème am na.
Waaw, léegi seen coalition bi ngeen coalisé woon nag moom ñu yaakaaroon ne Karim ngeen di jiital, ngeen dem topp ci ginnaaw, lan moo waral loolu?
Kan lan coalition topp ci ginnaaw?
Yewwi Askan Wi coalisé wu leen.
Moo tax Fallou comprendre.
Ah, acca.
Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal PDS intercoalition la ñu def.
Waaw.
Bi ñuy tëgg Yewwi Askan Wi, ku nekk gis na PDS dafa génn taxaw ne demul. Parce que Yewwi préparé nañ ba defar seeni logo. Gisuñu fa benn couleur bu méngoo couleuru PDS. PDS bi mu ñëwee comprendre coalition bi ni muy doxee, ne coalition bi amutu mujj, PDS retiré wu. Parce que PDS it dafa doon parti boo xam ne parti institut wu la bu nu taxawal ci anam yu leer. Kan yaakaar naa ne du dund li mu dund ci Sénégal, 40 ans de opposition, 12 ans de pouvoir, dem di bokk ci benn coalition boo xam ne dañ ko cay ginnaaweel. Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal intercoalition la ñu def. Intercoalition nag soo ko xamul ma leeral la ko.
Acca, bismillah.
Intercoalition mooy yow Fallou dëkk Mbàkke, yaa fay Mbàkke, bu élection yi ñëwee yow yaa fay jiite liste ba fa nekk muy cinq députés yi, dañuy xool ci naka lañ koy fale. Ñaar PDS, ñett Yewwi, wala ñett Yewwi, ñaar PDS.
PDS, waaw.
Noonu lañ koy fale. Ñu topp noonu ba département yëpp jeex. Loo ñu moo ñu may loolu moo ñu may député yii opposition bi am tey ñu réussir ko am ko.
Waaw, léegi su ngeen dee campagne Baye Zale, ñu laaj leen xaalisu Sénégal bi, yéen lan ngeen di tontu?
Xaalisu Sénégal, xanaa nag Sénégalais yi yebuñu te yebuñu yebu gu tolloog du ñu laaj xaalisu Sénégal. te Biñ ñu giñ.
Biñ leen jiiñ.
Xam nga wax nga daxa wax ji. Giñ nag moom nit Sénégal danoo dama lay fàttali dëkk la bu am culture, te culture bi ku nekk xam ne diine la, te nit ñi dañuy bañ di bakkaaru.
Léegi Biñ leen indee assemblée.
Du ndox ci loolu. Du ndox Dëglu ma, bu ma dagg, sëñ Fallou, bu ma dagg. Sénégal dafa doon dëkk bu am culture. Culture bi ku nekk xam ne diine la. Man Fallou yebu ma yeb gu tolloog wala man naa fekk gu tolloog ñëw di la laaj luñ la giñ te amu ciy preuve.
Léegi yéen biñ Yéen bëggu leen woon ñu amnistier leen.
Yàlla di ma ca topp ay bàkkaar.
Léegi biñ leen indee nii amnistier, lan moo taxaw ngeen, lan moo tax taxawu leen bañ?
Yow fan la ñu amnistier? Yow yaa gis projet de loi bu dugg Assemblée nationale ñu arri amnistier ñu. Fallou, yaa ngi suivre mais xamoo li ngay suivre de.
Ay sëñ Fall.
Macky Sall mi defoon, Macky Sall mi modifié woon code électoral bi, xëy ñu carte électeur. Moo demaat Assemblée nationale ci député yi, indiwaat code électoral bi, delloo ñu suñu carte électeur. Loolu ñu xañoon 2019 ñu bokk candidat. Tey itam Yàlla dogal na comme jotaan nañ suñu carte électeur, dañuy dem candidat incha Allah.
Ay sëñ Fall.
Am na solo, xam naa daal. Comme ni ko Khalifa waxee rek. Man naa bokk rek.
Nu ma bokkee baax na.
Non, Karim tollut foofu.
Waaw, Xam naa nag.
Karim tollut foofu.
Yéen a yem problème.
Non, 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 grand da sëñ Fallou. Dama lay wax benn affaire nga dégg. Gis nga projet de loi boobu dañ ciy tudd Karim Wade rek, mais dafa am durant bu boo xam ne yoon dafa wax ne suñu ca yeggee, citoyen sénégalais bi day amaat droit recevoir carte électeur am, muy durant bu toll ci 5 ans. Te Karim Wade dund na loolu. Peine bi mu dalee ci kawam, ku nekk dégg na sunu avocat yi communication bi ñu ci def. Kan yaakaar naa ne état bi ñoo toll ci jaxase askan wi ak opposition, surtout sunu candidat Karim Wade ak Khalifa Sall, di ñëw di indi ay amnistie, ay affaire boobu. Mais tey jii loolu bu demul Assemblée nationale sax, ñun yoon may nañu ñu déposé tax, ndax ku nekk gis na sunu candidat dem na déposé ji Turquie, wane wàll récépissé comme na mu ko defee woon, jotaat carte électeur am. Te bu fekkoon na yoon xañ na ko, comme li fi am nii ci Sénégal actuellement, looloo fi amaat, kenn du ko bàyyi mu déposé de.
Mais lan moo tax bi muy inscrire nag ñëwul ba Sénégal bi nga xam ne fii la base am nekk yëpp, mu inscrire fii, ñu mën a xam ne bureau de vote bi lay voté?
Xanaa Sénégal yi dañoo néew Turquie wala dañoo nekkul France?
Mais moom dafa bëgg a doon président, na ñëw ci réew mi.
Mais président mënu koo doon te ñëwul ci réew mi. Sénégal lay ñëw campagne si. Lu ma la wax rek, dama laa wax ne la dama ni mu inscrire wu mooy Sénégalais yi nekk Dubaï, nekk France, nekk Espagne, ñu Sénégal am ay convention yu mu signé ci réew tubaab yooyu, ne fu nu doomu Sénégal nekk da ngaa am droit dem ci consulat ba, ambassade ba, bindu pour mën a voter.
Kon na inscrire ci réew
Bu la fa élection fekkee nga fal sa président Karim Wade. Loolu la def comme Sénégalais yëpp, citoyen Sénégal la bu dem bindu.
Kon 88 628 19 05, 88 628 81 08, seen émission jotaay baa ngi noonu, sëñ Fallou.
Waaw, am na solo. Damay dikk rek ci sama question bi, xam naa ne du so rek boobu sax. Est-ce que politique bi nga xamante ni moom la Karim yor actuellement, est-ce que politique gu Sénégal dépassé ko? Parce que toog fa la naan dinaa ñëw, est-ce que dépassé wuñu foofu? Est-ce que jotutoon Karim nekk ci biir réew mi di fight, di wax ak askan bi? Est-ce que jotul woon que Karim fi mu nekk actuellement?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci sa question boobu. Mais fi mu toll nii ci Sénégal dañoo am lu ñu tàmm di wax système bi, système bi, système bi. Te yaakaar naa ne xëy na Karim Wade mën na doon produit système bi, mais dundu système bi, ku nekk xam na loolu.
Système bi daa baaxul.
Waaw, non, attends, dañuy wax rek même fi may waxee ci politique. Ci politique ci ma laaj.
Waaw.
Ci laay wax ak yow. Bu ñuy wax ne système bi, yaakaar naa politique tax ñuy wax système bi. Politique tax ñuy wax système bi. Karim Wade yor benn politique boo xam ne moom mi ngi koy dund ak partisans yi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Mu nekk fi mu nekk, gérer dignité am, lu xew ci réew mi mu participer. Ku nekk gis na Covid bi, li nga xam ne def na ko ci doomu Sénégal. Sénégal nekk ci ay tolof tolof, mu am moyen pour dugal dara pour Sénégalais yi jariñoo ko, mu def ko, toogaat fa mu toog, defu ko publiquement, jël takkul rajo, takkul demu ci télé yi comme ni ko ñëpp di defee. Kan yaakaar naa ne bu ñuy wax politique bu leer te sell, kooku la Sénégal yi war a xippi te xoolaat ko te xam mooy kan, mooy Karim Meïssa Wade.
Xam nga ñun askan bi dañoo tàmm wala dañuy bëgg di gis politique bu leer. Politique bu leer mooy lan? Mooy ñun askan bi ñuy gis ki soxla suñu réew, maanaam à chaque fois ñu koy gis suñu réew muy xeexal askan bi, di waxal askan bi, di yittee askan bi, di yitteem. Mais est-ce que Karim fa mu nekk nii actuellement nii dana tax askan wi xam Karim?
Waa Jërëjëf.
Dëgg-dëgg Karim.
Dama ne Karim, dama laa wax sànq ne la Karim Wade dafa am ay leer naa yu ko nekkal ci Sénégal, nekkal ko fépp ci àdduna bi. Te yaakaar naa ne li nga xam ne mi ngi jógee ci Karim Wade di dem ci askan wi, loolu ñun ñi nga xam ne ñoo ko nekk ci terrain bi desuñu ci ginnaaw. Ñi ngi wax ak askan wi te di leen teg ci base yu leer. Ndax ñaata élection moo fi jàll boobu ak léegi? Pourcentage bi nga xam ne moom la PDS perte nguur ba nii, pourcentage boobu bu élection amoon suba moom ngay gis PDS yor ko boo ci élection yu mujj yi.
Déet,
Kan yaakaar naa ne booy wax waxu askan wi, askan wi ñi ngi jot message yu Karim Wade, comprendre gu nu comprendre yitte yi mu def ci Covid bi moo tax su élection jotee ñoom ñi nga xam ne mënuñoo taamu benn parti bu dul PDS, ñu dañuy continuer di ko taamu. Te loolu itam dana jëm kanam ci kanam tuuti. Xeex ak wax dafa am nu ñu koy defee. Xeex du wàcc ci tali bi di taal di yàq. Karim Wade dafa liggéey ci réew mi, bàyyam liggéey ci réew mi. Ku nekk xeex ne, ku nekk gis na ni mu doon xeexee bi ñu ko tegee li ñu ko war a teg, daf ko doon xeex juridiquement.
Non, Karim moom
14 projet la def moom ak gouvernement bu Sénégal. Kan consommation locale lañ ko daane. Consommation locale te ñag ko defoon it ñu ngi rocceeku benn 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 par benn, te noonu lañ koy defee ba mu jeex tàkk.
Non, Karim moom candidat yi moom du Karim moo gën a liggéey askan wi. Karim moom liggéeyu fi.
Karim Wade lañu xam.
Karim laa.
Candidat bu mas a bokk ci gouvernement réussir li mu réussir ci Sénégal. Ban candidat la?
Non, Karim Non, Karim réussirul. Karim bu réussiroon duñ ko toppee njuuj njaaj. Waaw.
Sas. Yow foo fàtte aw ay sos ak i tappale.
Déet, déet, déet. Mais déet, déet. Mais sos moom li ñuy jàpp mooy tant que leer moom dañuy jàpp ne sos la rek.
Wa mais ki ko war a leeral, xam nga yow itam su ma la tuumalaale nga baal ma quoi. Dama bëgg suñuy waxtaan ñu waxtaan. Yow su ma la tuumalee yóbbu la ci yoon, man maa war a prouver li ma la tuumaal ci yan base la moo tax ma tuumaal la ko. Mais man min tuumaal maa war a indi preuve. Loolu fan nga ko mas a gis?
Pourtant am na fi, am na fi.
Kin tuumaal moo indi preuve.
Am na kiñ tuumaal la ñuy sàkku preuve. Loolu dégg ngeen ko fi ci ñu bëri ci waa PDS sax.
Preuve ci preuve moom ci ni ñu koy defee. Non, da ngay déglu rek. Parce que man mënuma comprendre ñu ne ma yaa jël 1 million bu Sénégal. 1 million bu Sénégal, ma taxaw ne jëluma ko, te man ci jëluma ko rek ci laa mën a yem. Yow mi ne ma yaa ko jël, yaa ne ma yaa ko jël, yaa ko jaarale ci trans bi.
Mais Sëñ Saliou, Mais Sëñ Saliou, tey da nga wax lu am solo.
Firnde baa ngi nii.
Tey buñ la tuumaaloon yow, ba mu xañ la ñu ne doo bokk kat, ñu xëy benn jour rek ne la ah mën nga bokkaat kat parce que jotaat nga sa kii, mais est-ce que yow doone mbir mi dafa war a leer?
Non, demewul noonu. Ku nekk dégg na Karim Wade li nga wax nii. Demewul noonu ndax ku nekk dégg na Karim Wade mu ne ñaanut, négocié wut, waxtaanut, day xeex ci yoon ba yoon delloo ko àqam ak yelleefam ak dëggam. Te loolu ku nekk gis na li ma laa wax sànq ne la dafa danoo def 14 projet ñu daanaka consommation locale, te loolu ma ngay dañ benn par benn.
Mais
Commencé ngeen tey jii, gis ngeen tey jii ñu ko xañoon carte électeur ñoo ko joxoon carte électeur. Ñi ne woon dañ koy amnistie, moom moo taxaw ne fii la amnistie du fi am, ba nii kenn déggul amnistie. Kan loolu yaakaar naa ne munut passé seetal sa bopp.
Moom mu ne dañ may àttewaat.
Ah, dañ may at du lu leer, dañ may attewaat.
Mais Mais àtte guñ.
Loolu la bëgg. Loolu même bu ko Yàlla joxoon nguur gi tey jii, da ngeen gis c'est la première fois président Sénégal bu taxaw tribunal ñu koy atte, ndax Karim Wade loolu la gëm.
Waa mais yow li ñu lay tuumaal moo la tee bokk élection présidentielle 2019.
Non, loolu teewumaa bokk élection de.
La teewoon bokk.
Dama laa wax ne la bi Henri Grégoire Diop mi nga xam ne moo doon joxe verdict gu Karim Wade daf ko daan te perte droit suite et politique. Ku nekk dégg na ministre de la justice bi fi nekkoon, nu mu tuddati waay, à l'époque?
Sall.
Non, damay fàtte tur wa. Communication bi mu ci Non, du Aliou Ndao procureur, Aliou Ndao procureur la.
Aliou Ndao.
Communication bi mu ci defoon, wax ci lu leer ci état, wax ci lu leer ne Karim Wade kat yoon daan na ko 6 ans de prison, waaye nag am na droit woote fal, am na droit folli, am na droit it bokk ci ay élection, perte droit civique et politique.
Léegi lan mooy
Procureur bi ne wax ba wax na leeral ne procureur bi sakku na ci ñu xañ ko droit civique et politique, mais juge bi topp ko ci. Léegi nag ci politique ak saay-saay ak i pexe ci la ñuy waajal élection 2019, ñu indi projet de loi assemblée nationale ne nit ku amut carte électeur doo bokk ci ay élection.
Te nit ku am peine bu toll ci 5 ans dañ lay xañ carte électeur. Loolu moo supprimer carte électeur u Karim Wade.
Waaw, peine bi lan moo ko waraloon?
Peine bi seeni ñu njaaj. Seeni ñu njaaj rek ñoom.
Waaw, léegi Léegi peine boobu noonu laa la wax, xam peine boobu mënoo koo génne ci li ko tee bokk ci élection yi.
ñoom état. Non, dama laa wax, non, dama ko ciy génne. Tax li tax ma ci génne peine bi, bi muy taxaw, ki joxe peine bi wax na ne kii perte droit civique et politique ci moom. Demaan nan 2 ans après, ñoom ñu comprendre ne lii bu amee lii, candidat bi kenn mënu ko tee taxaw, te dara gënul metti ab candidat bu nu conseil constitutionnel validé candidature mu nekk ci biir kaso bi.
D'accord.
Loolu mënta ne.
D'accord. Ñu ñëw ci système bi nga doon wax léegi nii.
Ci Sénégal.
Karim juddoo ci système bi, nit ñi di xeex système bi ne système bi baaxul. Est-ce que bokkul tamit ci li leen mën a yàqal ci élection présidentielle 2024?
Waa, jërëjëf. Sénégal nag moom, Yàlla daa dogal askan wi dañuy suivre politiciens yi. Te système bi dañuy wax système bi, système bi. Man de jàpp naa ne ki naan système bi baaxul war naa wax askanu Sénégal fii lan moo fi baaxul. Ndax bu dee dund ñi ngi koy def, ñi ngi am ay tali yu baax.
Dund gi seer na.
Ba tey, parce que réew muy dox, boo génnee fii tuuti dem ci suñu réew tubaab yi nga xam ne ñoo ñu gën a dëpp, ñoo ñu gën a seer dund fuuf. Réew bu dee dox, ala kulli Yàlla dund ko daan seer. Donte ne nag président bu fi nekk war nga def ay pexe ba citoyen yi di jot ci dund gi ci anam gu yomb. Te Yàlla bu leen fàtte, Yàlla may nañu pétrole ak gaz te mi ngi ci sunu kanam. Te Qatar ku nekk gis na la fa ne. Te nee naa la Karim Wade dund na ak waa Qatar loolu, naka la ñu exploité seen pétrole ak gaz ba lépp di wàccaat ci askan wi. Tey jii bu ko Yàlla joxee nguur gi suba ngeen gis ko ñu dox ci lancé boo xam ne Sénégal ñëpp dañ yeex nañ cee jot googu ak ñu woyaloon bàyyi.
Mais est-ce que Karim mën na fi def politique bu supérieur politique gu baayam?
Doomu Ablaye Wade la de.
Waaw.
Doomu Ablaye Wade la, lu leer.
Waaw, moom.
Parce que tam xoolal Karim Wade ñaata at la def ci prison ak ba nu ko génnee léegi Sénégal amul benn jour bu journaux yi du bind ci moom, télévision yi nekk ci moom di wax ci moom.
Non, yéen ñi fi nekk yéen a koy imposer journaux yi rek.
Non, da ngay def ndànk. Gis nga, man su ma amul njariñ. Xanaa nag ñi ñuy jox ay xibaar yi dëgg yu wér te wóor te sell yebewul Sénégal lu di wàcc ci base bi di joxe marchandise bu primé.
Non, yow mii donc mën nañu sukkandiku ci yow di joxe information ci Karim.
Non, attends, parce que le problème mooy man su ma la day wax, dama lay wax, dama la soo ma gisee, soo ma woowee fii tey, da ngaa gis ci man qualité yu war a tax nga man ma woo fii tey ñu waxtaan.
Très bien.
Da ngaa gis ci man dëggu gu tax nga mën a woo, nga mën maa woo fii.
Très, très
Te man itam li ma gis ci Karim Wade ba tax na munuma topp benn candidat bu dul Karim Wade, dëggu ak sell ak comprendre ne moom moo gën ci réew mi moo tax mu doxee noonu.
Waaw, xam nga ñun Sénégal yàgg nañoo dégg candidat buñ ne daa dëggu. Ñun moom xam nga loolu moom yàgg nañ koo dégg, ndax ku nekk du ne sama candidat dëgguwul. Mais fi may waxee mooy maanaam moom en tant que doomu Ablaye Wade juddoo ci système bi nga xamante ni tey moo jaaxal ñu bari, ñu baree bari système bi la ñuy blâmer.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, dama la wax ne la système
Moo tax ma ne est-ce que système boobu mu juddoo, est-ce que du indi impact ci élection bi?
Non, man yaakaaruma loolu, parce que kenn mësu ko gis mu dund dundin woo xam ne dundin wii xew Sénégal yi. Karim Wade nekk na fi lu ne ci Sénégal te ñu ngi tuddee sax ay député ay làmb, ay fuural, ay tànn biir. Nga gis ay ministère di taxaw ci boîte di maye xaalisu askan wi di baatre te ab sénégalais citoyen yi nekk fee di am problème mu 5000 francs bu mu dépassé ci këram. Karim Wade kenn mësu ko dégg ci yu mel noonu, te pourtant yor na lu ne ci Sénégal. Kan yaakaar naa ne kooku bokkut ak gars yi li ñuy dund. Nit nag mën na bokk ci groupe te du bokk ak ñoom gëm-gëm ak la ñuy dund.
Kon yow su ma la dégloo nangul nga ma ne système bi baaxul.
Système bi baaxul, mais Karim Meïssa Wade ci boppam bokkut ci système boobu.
Mais doomu Ablaye Wade.
Doomu Ablaye Wade.
Ak Ablaye Wade li mu waxoon.
Lu leer fi mu ko teg, fu leer la ko teg.
Am na solo. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñu leen di fàttali ñu ngi ànd ak Serigne Saliou Dieng, moom la ñu àndal tey.
Diop.
Diop du moins, Moom sama nijaay la. Di
Bu ma wax Saliou Dieng, Saliou Diop.
Saliou Diop.
Am na Saliou Dieng boo xam ne mooy chargé de mission Karim Wade, waaye nag man sama jóobeen gii moo ma gënal.
Non, yow sama nijaay nga. Waaw, nekk représentant karimiste, waaw.
Karimiste international. Coordonnateur bi Fallou
international léegi, waaw, international, waaw, tarkalla Sëñ Fallou.
Waaw, foofu sax laay jëm ci Saliou Dieng moomu, parce que Saliou Dieng fan yi gis nañ ne doon na organiser benn réunion nationale, xaw ma gars yi ñoo fa yàq ko, ñu ne Saliou Dieng moom mooy yàqal Karim parce que ni mu koy organiser baaxul.
Waaw, xam naa Fallou, yaa ngi suivre parti bi sax, waaye am na lu des, parce que fi mu toll nii ku nekk dégg na PDS mi ngi taxawal ay fédération fépp ci Sénégal ak i section. Section yi sax taxaw na ba pare, fédération yi mooy taxaw. Saliou Dieng nag doon koo xam ne responsable la bu Karim Wade jël liggéey bi teg ci loxoom ak ñi mu ko àndal. Yàlla nag bu dogalee ci mbir des koy nangu. Ñun amuñu lu ñuy bañal Saliou Dieng. Liggéey bi su fekkente ne mi ngi koy teg ci yoon rek, dañuy ànd ak moom comme ni ko Karim sante. Mais nag su fekkente ne liggéey bi, ñun ñi nekk ci base bi gis nañ ne liggéey bi Saliou Dieng di liggéey par rapport ak li nekk ci base bi baaxul, ñun lu nu bokk ak moom parti, bokk ak moom parti, wala lu nu bokk ak moom lu bëgg-bëgg, bokk ak moom bëgg-bëgg, dañuy taxaw ne ko fi nga teg sa tànk baaxul. Problème bi loolu rek la.
Waaw, mais Baye Zale, xam nga sénégalais yi moom dañoo mën a sot. Bi fi jàppee Karim, ñëpp jóg nañ taxaw jàppale ko. Mais Karim génn, gars yi bàyyi. Ba mu des yéen léet naa yi, parce que yéen léet naa PDS ngeen. Waaw, du ngeen bàyyi, mais électorat bi ngeen amoon presque ñàkk ngeen ko. Est-ce que du exil bi leen exilé moo tax ngeen ñàkk ko? Te est-ce que bu ngeen dellusee da ngeen amaat base bu toll noonu?
Yow, est-ce que xam nga ban benn député ñaata voix moo koy fal ak PDS ñaata député la yor?
Waaw, non, base électorale bi, waxuma député bi, parce que amoon na moment boo xam ne yéen fi tegoon tànk.
fi ma lay waxee mooy dama laa bëgg a wax
Mais fi mu toll nii lu bari ñàkk ngeen ko diggante Touba Mbacké.
Est-ce que gis nga, xam nga ne élection yi ñu génn, suñu liste moo dem élection. Liste PDS.
Mais PDS bi dem
94 bureau de vote la Mbacké am.
PDS bii dem élection législative ak bii dem présidentielle bokkuñu.
Non, boo ma Non, gis nga, PDS bi jëm présidentielle sax moo gën a dansé PDS bi demoon législatif. Parce que PDS bi dem présidentielle bi moom, candidat bi day ñëw, te ku nekk gis na booy dee suivre réseaux sociaux yi, yaa ngi gis Twitter bi Karim Wade lancé bërki démb, te ñi nga xam ne ñooy leer naa PDS yi bàyyi woon PDS, mu ku ci mel ne Mayoro Faye, mën naa ci tudd turam, ñoom ñëpp ñëw pour taxawaat ci wetu Karim Wade, ñëw pour récupérer waat seeni base jëm fan présidentielle pour dem.
Waaw, mais base yooyu est-ce que ñàkku leen ko? Xam nga récupérer waat loo ñàkk ngay récupérer waat.
base Non, fi ma la li ma la bëgg a wax mooy dafa am ñoo xam ne dañoo bàyyi ci woon ci parti bi, dem ci yeneen i parti di fa liggéey. Suñu demee ba gis ne parti yooyu kat ñu doon liggéey, démocrate bi am ci PDS amu fa, ñu ñëw dellu si récupérer gi. Foofu laa waxee ak yow ci récupérer waat. Ñoom dañoo ñëw récupérer waat seen place pour doonaat la ñu doonoon PDS, taxaw jàkkaarloog.
Waaw, mais kon mais nag kon Baye Zale, yéen lieutenant yi nga xam ne bàyyiwu leen woon, da ngeen doon xeexal Karim ci dem bi lépp ñëw, lieutenant yee bàyyi ñëw bëgg jëlaat seeni place, kon yéen jaratul ngeen di doon lieutenant.
Non, dama li ma la bëgg a wax it, dama bëgg loolu nga comprendre. Gis nga, ñun danoo wax Parti démocratique sénégalais. Yaakaar naa ne démocratie moom ci sunu parti fi la tàmbalee, waaye fi lay wàññi ko. Ñun mënuñu muñal nit ku demoon fenn dellu si PDS ñëw bëgg ñoo jiite. Waxuma la loolu ba léegi, dama laa wax ne ñëw ñoom bëgg récupérer, parce que ñoom itam am nañ mission te am nañ combat boo xam ne ci biir PDS la nekk, bu bokkut ak combat bi ñu war a combat Karim Wade seen diggante ak askan wi. Ñoom am nañ mission, parce que lii seen mission mooy dellu si PDS récupérer lan yoroon, mooy seen mission. Mais ñun ñi nga xam ne Yàlla daa dogal musuñu bouger PDS, te li fi doon liggéey ñun ñoo ko doon liggéey, mënuñu xajal kenn mu ñuy jiital.
Waaw, léegi du ngeen xajal kenn mu leen jiit, mais seen diggante.
Kenn ku demoon mu ñuy jiital.
Waaw, léegi seen diggante ak réew mi Idi, lan moo ci nekk?
Amuñu benn relation, parce que Idrissa Seck, ku koy xam, yaakaar naa ne waa PDS ñoo la ko gën a xam.
Waaw, léegi lan mooy seen problème yéen ba amu leen ak moom relation?
Amuñu moom benn relation, parce que Idrissa Seck, Ablaye Wade daf ñoo wan ci moom lu leer ci Ablaye Wade bi muy nekk ci nguur gi.
Kan yaakaar naa ne suñu tollee fii tey, Idriss Seck lii mu nekkee moom moo ko teg boppam. Li tax waa PDS bàyyi ko mu jël yoonu boppam rek, tudduñu ko, taasuñu ko, suñu yoon nekkut ci moom, xam na ne mënuñoo apporter dara te mënut apporter Sénégal yi dara.
Non, mais yéen a ko formé, génnee ko.
Ah waa, mais
Ba pare ñu am ay problème yu fi amoon, ñu ne réglé nañ ko. Ablaye Wade réglé, ñu ne Ablaye Wade réglé na ko.
non,
Mais donc yéen su président Ablaye Wade ñëwee ci Macky lay dem wax ak moom, wax ak nu mu tuddee Karim doomam, du wax ak dara Idriss Seck.
mooy li ma la wax.
Donc am na lenn lu ngeen teel Idriss Seck ba léegi.
Idriss Seck, Abdoulaye Wade moo wax ci làmminam, wax lim li nga xam ne moom la ko def muy doom, mais Idriss Seck moom moo deful Abdoulaye Wade bàyyi. Ku nekk gis na Idriss Seck sortie yi mujjee def ci président Wade. Rus naa toog fii sax di ko nettali, wax ci président Wade lu ñaaw, te pourtant lu mu doon président Wade la, lu mu xam wala lu mu mën président Wade la. Man nag Fallou, mënuma bokk yow sama kër baay gii, nga xëy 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 yàq sama baay lu mel na xamee may am ak yow benn contact wala benn relation, du ma ko def.
Waaw, mais ki ngeen amoon relation jàpp na doomu Ablaye Wade.
Kan lan amal relation? Foo ko gis? Foo ko gis ñu amal kan lan amal relation? Nee ma diw lan amal relation, ki ngeen amal relation, foo ko gis, sëñ Fallou?
Macky Sall am ngeen ak moom relation. Papaam Ablaye Wade mooy jóge extérieur ñoo wax ak Macky Sall, delluwaat wax ak doomam. Parce que ñëpp nee nañ sax lii moom moo ko dox.
Non, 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 Fallou, arrêté. Non, nga baal ma nag, nga baal ma nag.
Waaw. Waaw, aca non, dañuy waxtaan.
Gis nga Macky Sall ak Ablaye Wade ñi ngi njëkk a gisee Massalikul Jinaan, te Massalikul Jinaan ku nekk xam ne suuf soosu Ablaye Wade moo ko récupéré jox ko sëñ Sidi Muxtaar, ñu projet Massalikul Jinaan.
Waaw. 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 Waaw.
Yàlla bu dogalee sëñ Mountakha di ibbi jumaa ji, invité Ablaye Wade, invité président Macky Sall, ñoom ñaar ak sëñ Mountakha mi ngi xalifa général moo tax ñu dajee. Sëñ Mountakha moo sàkk loolu de, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci saal ba.
Waaw. Waaw.
I gis ngeen image yëpp, ñu nuyoo waxtaan. Macky Sall génn gunge Ablaye Wade këram, mu ñibbi, mu wàcc.
Waaw.
Loolu mënuma laa wax la fa ne la fa xew, waaye li wér te wóor mooy Ablaye Wade dignitaire bi mu amoon, Macky Sall amul, doonut lu Ablaye Wade doonut, wala amul lu Ablaye Wade amul. Kan kooku amul lu président Wade di soxla ci moom wala di ko ñaan di ko sàkku ci moom. Li mu xam mooy baayam la, moom moo ko defar ba mu doon li mu doon tey. Macky Sall su amul ngor gu tolloo delloo njukkal loolu Ablaye Wade, lu di ko naqaral di ko mettil, kooku affaire am la.
Léegi Madické Niang mi nga xamee nag moom moo doxoon projet bi ba gars yi génne leen, tuddatu leen ko seeni biir yi wax, lan moo nekk si diggante boobu tamit?
Waaw, ku nekk xam ne Madické PDS la bokkoon.
Waaw, déet, fa la bokk ba léegi wala dàq ngeen ko?
Madické Madické bokkatut PDS te bàyyi na politique, ma nga toog jàpp ñàmburam ci li mu wax.
Waaw. Waaw.
Xaw ma ne daan ko gisaat ci politique bi am déet.
Waaw.
Madické itam ku nekk gis na président Wade bi mu perte nguur di ñëw Sénégal, këram la doon ne. Te coowal Karim Wade lii du ca silib caaya la ca, parce que moom moo jiite woon pôle des avocats bi nga xam ne ñoo doon layal Karim Wade, Madické Niang. Ablaye Wade wax na fii ne dama jël sama confiance jox ko Madické Niang, moom mu trahir ma. Kan nag mënuma dellu këram di fa fanaan, génn këram dëkkatu fa, delloo ko lim amoon, parce que la mu comprendre mooy Karim Wade exil bi mu nekk tey ba pour mu dugg Sénégal doonoon difficulté ak i jafe-jafe, loxo Madické Niang nga ca. Ci lu leer nag, Ablaye teg na ko fu leer, tëbu tëb rek bàyyi Madické Niang ci noonu. Kan yaakaar naa ne Madické kan waa PDS bu dee dañoo bëgg Karim Wade, mënuñoo xajoo ak moom pour l'instant.
Foofu nga waaw.
Karim Wade moom képp ku ko mës a final mënuñu xajoo ak moom. Ku wedd nag laajal Mimi.
Léegi yaa ngi doon wax ne 14 projet la fi Karim Wade teg bi mu nekkee ministre ci papaam.
Non, 14 projet su ma la ko waxee mooy 14 yoon la ñu taxaw ci tribunal di layoo ak état bu Sénégal.
14 projet léegi. Waaw, mais bi mu fi nekkee ministre jaww ji, terre bi, natt beeg yooyu, mais lan la defal maanaam ministère yooyu, maanaam ñi nekk ci géej gi, pêche bi, parce que jamono boobu ci la problème yi démarré ba ex fii.
Waaw, non, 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 jamono boobu la gars yi gën a tranquille, parce que jamono boobu la fi chinois yi doon bëgg dugg ci réew mi, Karim Wade ne leen dugg ci réew mi.
Waaw.
Ñun sunu li ñu yor ñoo koy jëfandikoo suñu bopp. Nappkat yi kenn joxewut permis, napp bi di dox Saint-Louis, Jaxaay, Dakar, foo dem fu nappkaay nappkat am. Li waral jeunes yi dëkk yooyu, îles yooyu, jeunes yëpp dem tef dem ci géej ga daw di napp, Parce que Karim Wade moo wone yoon. Loolu moom boo ko weddee rek, dama nga dem laaji leen nguurug Abdoulaye Wade bi fi Karim Wade di nekk ak nguurug Macky Sall. Macky Sall jox na géej gi yëpp ba Sénégal yi mënutuñ koo jariñoo. Kan yaakaar naa ne fii ñu toll moom, Karim Wade ay la yéeme leen ko war a wax. Bu fekkente ne nag wàllu infrastructure, yaa ngi suivre réseaux sociaux yi, li nga xam ne Karim si ñu ngi koy wàcce waat comme ay travaux yu mu doon def, daawut nelawut guddi. Benn quelqu'un la boo xam ne liggéey rek ko ñor, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Bi muy organiser OCI bi, ku nekk gis na ni mu doon déplacé woo, ku nekk gis na ni mu doon demee ci inondation yi, doon seete ñi ci loru. Ku nekk gis na tali yi nga xam ne moo ko doon defaral boppam, ni mu doon demee ci askan wi ak ñi yor travaux yi, di leen nemmeeku, di xam seeni soxla, di ci taxaw pour affaire boobu réglé wu immédiatement. Kan yaakaar naa ne Karim Wade moomu, bis bu ñu ko joxee réew mi, na mu nekkee woon Sénégal, nekk ko Qatar gee, bu ko nekkee ci réew mi, non, Sénégal booba la ñuy dund àjjana.
Voilà. Bàyyi daal, sama question bi dina ñëwaat. Waxuma ne amul, mais dégguma. Man waxuma ne amul de, mais dama ne la man dégguma discours bu mu def ne moom bëgg naa doon président du Sénégal. Te chaque jour da ngay wax ne dañ doon, mais ci ban discours la waxee ne moom bëgg na doon président du Sénégal?
Waaw, xam nga, bëgg a doon président bu Sénégal mënul passé nga yor parti bu tolloog Parti démocratique Sénégal.
Non, yor parti bi ak wax ne bëgg naa.
Non, da ngay déglu. Fallou. Fallou.
Waaw.
Kiy wax ne bëgg naa di def ay moyen am, ak ku nekk xam ne parti politique du ay caaxaan.
Waaw.
Ay moyen moo ko yor.
Parti bi moo ko moom wala papa moo ko moom?
Waaw, parti bi parti Ablaye Wade la.
Waaw.
Waaw, mais fi mu toll nii nag, ñun ñoo defar suñu fédération, taxawalaat bànqaas ci parti bi yëpp, choisir candidat comme Karim Wade.
Waaw. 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 Kon yéen a ko bëgg imposer Sénégalais yi.
Non, moom ci boppam moom moo bëgg, moo bëgg.
Waaw. Waaw, weddiwu ma moo bëgg, mais dama bëgg nga ne ma bi ñu demee congrès sangam wala discours sangam wala bi ñëwee sangam nee na moom bëgg naa présenté wu ci élection yi.
Waa congrès bi kay, déggoo li ma la wax. Non. Karim Wade bëgg naa présenté wu ci élection yi, ku nekk gis na ko mu Twitter ko.
Fu mu ko waxee?
Fu mu ko waxee kay mooy demal ci Twitter bi nga xool ko. Ñun ñi nga xam ne ñun la bokkal parti, xam na ne Karim Wade bëgg naa doon candidat. Te itam li ci suñ kanam, li ci suñ kanam da ngay dégg.
Waaw, man mi waaw.
Yow li nga bëgg a laaj comprendre naa ko.
Ok.
Da ngaa bëgg wax ma wax la fan la Karim Wade waxee ci média déclaration.
Mu taxaw def déclaration bi comme ñi ko ñeneen ñi waaw.
Loolu nga bëgg a xam. Bul yàkkamti.
Acca bisimilah.
PDS danoo war a amal seen congrès fekk fan yu néew.
Mais mi ngi bëgg a yéex nag parce que point parrainage génn na.
Non, déglu ma, dama ne PDS dañuy amal congrès fekk fan yu néew te candidat bi da koy fekkee. Dana wax nga dégg.
Kon mi ngi si yoon bi, kon mi ngi si yoon bi di ñëw.
Loolu waxatuñ ko, wax ju yàqu la. Karim Wade pare na.
Ak sëñ Fallou kon mi ngi noonu waaw.
En tout cas gaa yi ne nañ dañuy xaar ñu soufflé mu doog di mën a ñëw, mais tant que soufflé ñu du ñëw.
Loolu moom waxu ñi koy gaa yi la rek, ñi nga xam ne ñoom faruñu fenn, faruñu fenn, te loo gis ñu ko lu gis commentaire.
Mais xam la may
Mais ñun ñu bokk ak moom parti, yor sunu emploi du temps, yor sunu programme, xam nan kañ la Karim Wade di ñëw ci réew mi. Yéen kay bu leen yàkkamti.
Mais
Bu nettoyé leen seen caméra yi ak seen micro yi ba mu set, ngeen préparé te ngeen xam ne retour de Karim Wade fii ci réew mi kenn attunu ko.
Waaw, mais yéen Su ma juumul, semaine passée la ñenn ci ñi bokk ci PDS ñu ngi doon génn naan élection yi li si bëreetul te dégguñu seen candidat ba tey.
Waaw.
Non, loolu moom amul. Boo PDS, man xamaguma ku bokk ci PDS génn ne élection yi léegi mu ñëw sunu candidat kenn gisu ko. Man xamaguma loolu. Man boo ma dee laaj ci commune bi.
Yow mi doo ko wax sax benn instant, doo toog di ko wax.
Non, man du ma man li ma gëm te gëm ko mooy Karim Wade ci bientôt fekk fan yu néew doo ko gis ci réew mi. Man du ma toog di wax loolu.
Kon da nga gëm ne 4 mois, 3 mois, Karim ci lay ñëw, askanu Sénégal découvrir Karim, Karim ñëw jël réew mi.
Askanu Sénégal avant Karim di génn réew mi dañ ko découvrir.
Non, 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 xool, xoolal, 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 xoolal.
Diabolisation yi moo metti te bari rek. Mais askan wi moom avant Karim di génn ci réew mi, ñoom xam nañ kan mooy Karim Wade. Diabolisation yi ñoo metti rek.
Non, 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 taxawal. Sénégal tey jeunesse bi ñu ci baree bari, boo leen waxee Khalifa Sall xam nañ ko. Mais Karim Non, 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 non.
Boo leen waxee Karim Wade xam nañ ko di. Waaw, mais
Karim moom dernière génération bii génn nii, ah, xamuñu Karim.
non, da ngay non non non.
Mën nañ koy dégg quoi, dégg rek.
Xam nga ñun damaa bëgg nga xam ne soo bëggee toog fii di wax ne dernière génération bi, ñun ci dernière génération, ñun ay jeunes lañ ci dernière génération bi. Ci lañ bokk.
Non, peut-être yéen di ngeen ko xam parce que yéen xam nga dafa am ñaari bokkul, dafa am ñaari bokkul.
Ci dernière génération bi ci lañ bokk. Ñun ay jeunes lañ. Kan yaakaar naa ne fi mu toll nii moom, fi mu toll nii Karim Wade du produit bu ñuy jaay nit ñi wala produit bu ñuy wan nit la nag, koo xam ne moom moo defal boppam lépp, jaay na boppam ci Sénégal fépp. Ñun sunu mbër mi nu yor, gëm nañ ko te wóolu nañ ko te am nañ yaakaar ne bis bu ñëwee jël réew mi.
Est-ce que li ngeen di wax tamit du leen yàqal yéen seen bopp sax? Maanaam gëm-gëm bi ngeen am ne seen candidat bi askan bi découvrir nañ ko ba xam mooy kan, est-ce que du leen yàqal?
Parce que xam nga li ma tax ma wax leen ne askan wi gëm nañ ko mooy askan wi ku nekk dégg na état bu Sénégal bi mu fi yuuxoo di ko tam dem mu yuuxu ne ko moo jël li, moo jël li, moo jël lii. Affaire bi ñuy dem di rës di rës di rës di rës ban ne léegi kat ay la yëwén kan doon wax ne moo jël ba xañ ko ay élection, kooku mën naa bokkaat ay élection. Gëm-gëm loolu noonu di feeñ.
Waaw, loolu nag loolu moo tax Non, loolu yéen gëm-gëm ngeen ko jàppee.
Di feeñ. Di feeñ. Non, dama ne loolu noonu di feeñ. Moo indi gëm-gëmu askan wi ci Karim Wade kan ne nit ku baax la.
Noonu.
Nit ku mën a yor la.
Est-ce que xam nga ne lii nii joxaat leen seen ay dossier ba ngeen mën a bokkaat ci élection yi, est-ce que xam nga ne bokk na ci li tax ñu bëri ci askan bi naan ñoom dañuy deal ak Macky Sall?
Non, Xam nga Sénégal moom. Dañu doon giiñ dëmm, waaye dañoo am ñun fekk ñuy seeñoo yeelu muus, ndax ñun lancé bi ñu jël bi ñu perte nguur ak léegi, ñun dong ñoo ko jël ci parti politique. Saa bu nu waree wax ak état bu Sénégal, dañuy wax ak moom. Te itam téye suñuy base fépp ci Sénégal. Foo dem ci Sénégal, yaa ngi fa fekk responsable PDS.
Yéen kay nii ngeen rek def nii rek.
Foo dem, déggoo li ma la wax.
Yéen kay.
Dama ne ay militants ak i responsable ñoom mën nañuy def la ñuy def, waaye dama ne la Parti démocratique sénégalais, foo dem ci Sénégal da nga fa fekk ku naan Fallou Diop moo ko jiite wala Fallou Gueye.
Non, xam nga yéen PDS kenn moo ko jiite muy Ablaye Wade.
Mais nag dafa ndànk, attention, mooy suñu secrétaire général, mais foo dem ci Sénégal, ci Mbacké. Comme par exemple ci Mbacké tey rek laa lay wax de. Da nga fa fekk ñu naan diw mooy secrétaire général PDS. Nga dem Touba, da nga fa fekk ñu ne diw mooy secrétaire général bu PDS. Nga dem Makka Kulibanta, nga dem foo dem da nga ko fa fekk.
Non, xam nga sëñ Salim, dafa am loo xamante ni maanaam yéen sax war naa lëndëm seen xel. Muy lan? Muy parti bi tey boo waxee Ablaye Wade ngay wax, boo ca jógee kan ngay wax? Karim ngay wax, te ñoom ñaar ñëpp dañ ne pat, kenn waxut.
Da ngaa bokkut PDS, chiffre waa PDS.
Waaw, mais est-ce que tamit war na yem ci seen biir rek?
Non, dama ne ñun Ablaye Wade ak Karim Wade yemalewul dara ci biir seen biir kese, parce que ñoom gis nañ li xew ci base bi te comprendre nañ ko. Moo tax décision yi nga xam ne ñu ngi koy jël, ñu ngi koy wàcce fi ñu ko war a wàcce, gars yi di ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, ñu koy tas muy mën a dem ci askan wi, ñu koy jariñoo. Li ma bëgg nga xam ko mooy PDS produit la bu des ci xolu askan wi.
Yéen daal, su ma juumul, su ma leen déggee, liggéey bi ci tweet ngeen ko yemale actuellement.
Non.
Sama question bi nga jël de.
Waaw, parce que dama mel ni Karim léegi, Karim moom ci tweet rek lay waxee askanu Sénégal.
Yaa ko siifurut.
Ah, fu mu waxee waat?
Yaa ko siifurut, mais 2019.
2019 ba tey.
Loolu ma rek bi muy jël télé yi ak rajo yi di wax ak Sénégal yi, yaa ngi koy dégg, yaa ngi fi ci réew mi.
Mais 2019 ba tey.
Patew lagio bi topp itam mooy Karim Wade, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk benn combat di ko dox di ci liggéey ak moom, mi ngi wax ak ñun.
Xam nga loolu laay bañ nga wax ko, forcément dafa war a wax ak yéen.
Waaw.
Loolu force la.
Waaw.
Mais yéen, maanaam yéen moom Karim ak ñi dafa am ñeneen ñu mu waxal ñu dul yéen kese, parce que Karim yéen.
Karim mi ngi wax ak ñëpp.
Mais yéen donc yéen.
Mi ngi wax ak ñëpp. Karim mi ngi wax ak ñëpp.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que yéen.
Parce que bu soxlaa Baye Zal, day jël téléphone am woo ko, waxtaan ak moom ca lam ko soxlaa, te bu dee war a wax ak askan wi, day wax ak askan wi publiquement. Kan Karim mi ngi wax ak ñëpp.
Non, Karim moom wax ak askan bi moom tweet la koy def.
Waaw, ba tey.
Waa léegi
Yaa ngi koy dégg. Sama morom mi ngi koy dégg.
Déedéet.
Kan kay la kay, lan mooy problème bi?
Déedéet, sëñ Saliou.
Bàyyi daal.
Sëñ Saliou.
Ça veut dire problème bi mooy dañoo am ñoo xam ne nekkuñu ci formel bi ba léegi, ñu ngi ci informel.
Mais Fallou, mais Fallou, man ñaata nit laay toogal par jour wax leen Karim moo wax lii, moo def lii, moo wax lii, moo wax lii.
Waa léegi lan moo tax?
Loolu ñaata membre, ñaata personne, ñaata responsable ñooy wàcc ci askan wi di leen leeral candidat Karim Wade bi moo wax lii, moo def lii, moo def laa.
Sëñ Saliou, lii lépp nangul naa la ko, mais ñun suñu réew mii actuellement fi mu toll nii, ñun ñoo dépassé toog di tweet. Toog Intermédiaire, intermédiaire.
Waaw, mais yow li nga yow li nga bëgg a xam Yow li nga bëgg a xam Karim Wade kañ la ñëw la, wax naa la ko léegi ne la bul yàkkamti. Bul yàkkamti.
Non, Non, xam nga lu ma bëgg a Non, Non, Non.
Bientôt. fan yu néew. Waxuma la ay weer de. Fan yu néew laa la wax, da nga ko gis ci réew.
Xam nga lu ma bëgg, maam même pas ñëw sax, mais xam nga lu ma bëgg. Maanaam Karim mi PDS di wax naan candidat la. Ku nekk naan candidat, candidat. Moom ci moom mu génne man candidat la.
Waaw.
Candidat la, génn ne candidat la, tweeté na ko, ñëpp gis ko.
Ma ne sama maam jay jaay caaf moom, boo ko nee Karim, mu ne la Karim fu mu wax, fu mu bokk.
Ah waaw, man am naa maam juy jaay caaf joo xam ne Karim Wade rek lay xaar ah, pour mën a bàyyi jaay caaf ah.
Ci Dalaa gis, dalaa gis.
Pour mën a bàyyi jaay caaf ah.
Parce que yaa ko campagne. Xam nga yow yaa campagne parce que yow yaa ngi jokkoo ak Karim.
Dalaa gis, dalaa gis. C'est-à-dire que bu fekkoon mu ngi wax ci télé yi,
Waaw.
Waaw.
sama maam jay jaay caaf dana ko dégg.
Non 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 non, dafal nànk rek. Gis nga sa maam jooju jaay caaf, est-ce que ma ngay seetaan télé? Parce que itam ñun tam ñun tam li nga xam ne fi lan toll muy massifier parti bi, propagande, loolu ñi ngi ciy dox.
Si day déglu rajo, day seetaan télé.
Te loolu ku nekk xam ne moom moo yor parti bi. Loolu nag mënuñu ko def te jàllalewul ay message su Karim Wade. Loolu ala kulli haal ñu wàcc ci base bi, propagande mas xam nga dem wàcce joxe ay message yu leer ci Karim Meïssa Wade pour askan wi découvrir kan mooy Karim Wade.
En tout cas daal ñaar yi man jàpp naa ne Karim war na koo def. Bi jiitu.
Bul yàkkamti.
Bu jiitu.
Bul yàkkamti.
Bi jiitu mooy war na taxaw wax askan wi ci kàllaama Kocc.
Bul yàkkamti.
Kocc Barma.
Loolu kàllaama kocc googu da bul yàkkamti, dama laa wax ne la bul yàkkamti. Man mi la wax loolu, bul yàkkamti.
Est-ce que dégg est-ce que dégg na wolof?
Ñun ñoo war a dem élection.
Beneen bi tamit mooy Waaw.
Ñun ñooy candidat bi. Ñun ñoo war a dem élection, ñun ñoo la wax loolu, bul yàkkamti.
Beneen bi tamit mooy war na dikk wàcc daj ñaq wi nekk ci terrain bi.
Yow xanaa déggoo ma, xam nga ne dama laa wax ne la Karim Wade moom amutu nelaw yi guddi, nelaw yi bëccëg, benn quelqu'un la buy liggéey. Te ku nekk gis na ni bi mu nekk Sénégal, li mu nekk woon Sénégal. Xëy na kay Yàlla daa dogal jox ñu nguur goo xam ne la Yàlla xam doy na.
Pourtant man Karim li mu nekkee woon, man li mu nekkee woon Sénégal nii sax damaa xaw a ump de.
Loolu rek la.
Li ngay wax ni naan li mu nekkee woon Sénégal, li mu nekkoon Sénégal sax damaa xaw a ump de.
Li mu daan génn bariwul.
Waaw, parce que da ngay gone. Yow mii fi mu toll nii amagoo 15 ans yu mat, xamul xawma sax lu la indi fii bu ma la gisee.
Waaw, léegi Baye Sall, Karim moo nekkoon yoroon géej gi, te jamono yi presque dégg nga li xew ci géej géej yëpp. Waaw, xam naa ne waxtu bi xooj na la parce que da nga xaw a yàkkamte nekk si yeneen programme, mais baal ñu jël question bi, après ñu xool nu ñuy def. Karim moo nekkoon yoroon géej gi, te jamono yi dégg ngeen liy xew ci géej géej yooyu, xamuñu ba xam Twitter na wala Facebook na. Léegi lan lay wax ci xale yooyu te dégguñu benn yoon mu wax ci xale yi?
Da nga naan déggoo mu wax ci. Ku nekk ku nekk ku nekk ku nekk gis na Karim Wade li mu wax ci xale yi.
Waa dégguma laa wax kay
Ñaax na leen ne leen dellu leen ngeen toog ci seen réew.
ci français.
Waaw, ba tey. Parce que réew mi ñun jeunes yi, xale yi, ñun ñoo ko war a defar ëllëg. Te yaakaaru réew ndaw la. Te Yàlla dogal na ne suñ jeunes yëpp génne réew mi tey, ëllëg kan moo ñuy teel suñu réew, kan moo koy defar? Ba noppi yemut ci loolu, dellu ñaax gouvernement bu Sénégal ne leen dellu leen ci askan wi, ngeen jàppale leen, surtout jeunesse bi, ndaw yi, ba nu mën a am yaakaar gu nu mën a toogee ci réew mi. Parce que ñàkk yaakaar dong moo indi problème yi ngay gis, gaal geeg microgois yi, ñàkk yaakaar dong ko indi. Kan nag su wa ñaaxee ñi nga xam ne ñoom la bokk réew mi, muy ay citoyens Sénégal di ay jeunes bokk ci réew mi, jël yoonu gaal gi ba noppi wëlbatiku dellu waxaat ak seeni kilifa ci naka lañ leen mën a jàppalee ba ñoom ñu am yaakaaru toog ci réew mi tekki fi. Loolu un bon responsable mooy def loolu. Te Karim Wade def na loolu.
Man de lu am solo la maam yi muy wax ni lu am solo la ci Karim di ko wax.
Da koo tweeté. Ah, lu am Waaw la moom ah waxal ko boppam.
Mais li ëppoon solo mooy Karim di ko wax, gars yi di ko dégg, gars yi di ko dégg.
Mais bul yàkkamti, bul yàkkamti, waxu Karim Wade dana booy ci say nopp incha allah.
Jot na de.
Bientôt.
Sëñ Fallou, xam naa nag moom dafa mel ni dafa xaw a yaakaar ndax dafa am beneen projet boo xam ne daf ko bett ci yoon bi. Ñëw dama xamul nag ndax am nga loo koy kere ñu jéem a xool ni ñu def ba yeewee ko, ndax da koo dab projet bi, da koo dab si yoon bi. Ah, day na waar.
C'est
Mais man de seen parti.
Fallou, maa ngi delluwaat di nuyu waa Mbàkke ñëpp, surtout ma waa section PDS bi. Franck Dadi Diatta, Lamine Fall, Fallou Gueye, Bamba Thioune, Makhtar Ndiaye, Moussa Diaby.
Sama jarbaat.
Man sax waru moon dugg ci lim parce que ay problème képp la may indil, ndax ku lim da nga juum baa nga fàtte. Di nuyu nag soxna yi ñëpp ah, su ma waxee soxna yi nag, Fama Fall, Tete Baan, Basine Kane, Mam Fati Kane, wallaay indi naa sama bopp ay jafe-jafe parce que lim moom nii rek lay mën a demee. Waaye nag maa ngi nuyu waa section bi ñëpp rek, waa fédération bi yëpp it maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu bu baax it Assane Fall, Bu Karimiste International, Iba Diop Karimiste International, Baye Mor, Ndey Diop, Maguette Diop, Maguette Mbeng, di nuyu itam Fatou Kiné Sarr, sunu présidente Karimiste International. En tout cas di beralaat nuyoo bu baax sunu coordonnateur Karimiste International muy Fallou Gueye. Ku nekk xam na Fallou li muy liggéey ci Mbàkke ak li muy liggéey pour Karim Wade. Kan yaakaar naa ne faaw ñu bu ñu toogee fii tey ñu sant ko, nuyu ko, gërëm ko, parce que bu nu nekkee ci politique ba léegi rek grâce à moment te moom la ñuy àndal di ko jàppale. Loolu nga wax it mooy lu wér. Am na yoon wu ma bett lool te fi fu sori laa jógee sax pour ñëw fii. Su ma Yàlla mayul woon jumtukaay bu mu mën a déplacé woo, xëy na dana ma joxe pour ma yegsi ci émission bi. Waaye nag comme joxe woon naa sama kàddu, dinaa def le tout pour ñëw. Kan ñi ngi sant bu baax daal. Jaajëf.
Jaajëf. Kon dañ koy jaajëfal. Xam naa man damay profité si loolu sax nuyuwaale sama jarbaat boobu, fàtte woon naa ko, muy Bamba Diop Karimiste. Sama jarbaat la, xam naa du ñàkk moom itam ma am ko fi benn émission. Di jaajëfal mbokki auditeurs yi, auditrices rek, comme dafa am rek tuuti lu ko gàllankoor te dafa joxe woon kàddoom ba pare ñëw am lu ko gàllankoor, moo tax xam naa ñu dagg fi émission bi rek. Sëñ Fallou, xam naa ñu dig daje ci beneen émission jotaay bi.
Waaw, amoon mbégte doon ànd ak Serigne Saliou Diop. Waaw, moom mi nga xamante ni mooy représentant karimiste international ah. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Tarkalla, émission bi am na solo, xam-xam génn na fi te li lëndëmoon ci xelu askan bi tamit lu ci bare bari leer na, te loolu lañ jublu woon ci émission bi itam. Di jaajëfal itam Fallou Lo, sama waa ji nga xamante ni mooy sama compagnon de guerre. Di ñaanal ñëpp jàmm itam, lépp lu fi jub loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng sunu ak ñàkk mat la. Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Di leen jox dig daje incha Allah samedi, nañ fi ñëwaat ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.